Ay ca mbokk internet di, ñu ngi leen di nuyu bu baax fañ leen daan nuyoo saa su nekk rek, ñu leen di indil xew-xew yi nga xamante ne moo amati ci réew mi. Waaye bii nag, xew-xew bi mi ngi amee ca benn koñ ca Thiès bu ñuy wax quartier Fayu. Waa quartier Fayu nag, wax dëgg fa Yàlla, def alerte di jooy jooy yu naxtu, ndax nag ni nga xam ne rek ñu ngi koy dundeek yenn malfaiteurs yi nga xam ne saa su ne dañ leen koy def. Waaye nag bala ñoo dugg ci li nga xamante ne waa quartier Fayu ñu ngi koy jooy ay jooy yu métti, bëgg nag autorité yi jàpp leen ci, damay daal di nuyu rek ñi nga xam ne saa su ne damay ànd ak ñoom ci émission bu am solo bi, ku ci mel ni Assu ak Aboubacry Anne. Ay ca Assu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Ay ca Fatou, ziar naa la bu baax a baax, di ziar Abou Anne, di ziar képp ku nga xamante ne si rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bu mag bi biir ak biti réew. Nuyu nañ ñëpp, Fatou.
Ay ca mi ngi noonu Assu, fay nañ la. Aboubacry Anne, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Soxna Fatou, maa ngi lay delloo fay bu baax a baax, nuyu Astu ak itam mbooleem internet yi nga xamante ni saa su nekk rek ñu ngi ànd ak ñun ca la nga xamante ni rek moom moo di suñu fait divers yi di xew ci biir réew mi.
Ay ca mi ngi noonu, ginnaaw ba ngeen nuyoo ba pare, dafa mel ni tey lundi bi da ngeen a ànd ak yanjete gu am solo de, Assu ca musóor ba, Aboubacry Anne ca semis bu am solo ba. Waaye nag baax na, noonu la, parfois nga ñëw weekend bi ak force. Ay ca mi ngi noonu, comme ni ma leen ko waxee ca njalbeenu émission bi, tey nag waa quartier Fayu, benn quartier boo xam ne mi ngi dëkk, mi ngi nekkee ca Thiès. Ñoom nag Fayu lañ leen di woowee, seen tur bi koñ bi nag ça veut dire que fayu, comme dañ leen di def lu metti, fayu leen ngeen wuyoo seen turu koñ bi. En tout cas nee nañu ñoom ay weer a ngi nii ay malfaiteurs dañ leen a sonal. Cas bi nga xamante ne nag tey moo leen metti ba ñu indi ko fi nga xamante ne moo di émission bu am solo bi, mooy tey ci fajar ay 6 heures du matin, benn waay, te 6 heures daanaka mi ngi commencé leer.
Fekk dinañ fajar pare.
Mi ngi noonu, benn waay moo yéeg si motoom supporté benn client. Léegi nag bi nga xamee ne waa ji mi ngi làkkartiku ci koñ bi nga xamante ne benn côté la ci lycée bi, ndaxte lycée ku ne xam na ne école moom day jël ay côté. Yenn côté yi nag fa miir ba gën a guddee en général day xaw a làqu. Waa ji nag moment bi mu làkkartoo ci ginnaaw ci benn koñ ci lycée bi rek, jékki-jékki rek ay moto yu bari daal di koy couper taxaw si kanamam.
Moom mi yor moto bi.
Moom mi yor moto bi te yeboon benn client di ko indi. Bi nga xamee ne moto yu bari taxaw nañ ci kanamam coupé ko. Client ba moom asu dafa daan ne puccet daw. Client baa may rek, client ba dafa nàmm ay tànkam. Ndeysaan waa ji nag comme moom ndeysaan bëggul ñàkk alalam te it ñu ngi koy néewal doole ba pare gars yi ne ruseet jaasi. Biñ ko wutal see ndeysaan pour dóor ko jaasi ji, mu daal di song ki yor jaasi bi, parce que bu ko songul woon mun na koo corote. Xam nga jaasi dafa gudd. Nit ki mun na laa sori di la ko dóor ba say ba nga sedd guy. Léegi nag xam naa mu xam loolu moo tax waa ji dafa ñëw ak jaasi rek, mu xam ne kii bu ko songul, waa ji dina ko corote ci jaasi ji ba mu sedd guy. Ci la daal di songee ki nga xam ne mooy waa ji, ñoom ñaar ñu daal di ànd daanu. Bi ñu daanoo nag ci la waa ji daal di daggee ñetti baaraamam. Baaraamu sànkaleng bi actuellement nii mi ngi lang. Ci waa ji nag bi mu jógee ndeysaan lépp ci njàmbaarteem, benn loxo bi nga xam ne daggul, mu bëgg ak daw gaaw rocc li nga xam ne moo di caabi moto bi ba du ñu mën a yóbbu moto bi. Mais xam nga day am ñeneen parce que dañoo bëri. Am ku ci jaare na la si ginnaaw daal di taal moto bi daal di daw ak moom. Waa ji nag ñàkk deret bu bëree bëree asu ba ay nit ñoo ko fa mujjee fekk daal di koy jël yóbbu ko xam ne fa nga xam ne moo di hôpital régional bu Thiès. Waaye nag ba tey waa quartier Fayu na jooytu nañu nakkar, ndax nee nañu bi nga xamee ne jël nañu malade bi yóbbu ko ca hôpital régional ba, waa ji dañ ko faa sàgganee. Toog di ko seetaan, ñu leen di wax ñëw leen kii cas d'urgence, parce que ku baaraamam dagg ñetti baaraam ba benn bi di lang, ça veut dire que mu ngi doon ñàkk deret bu bëri. Waaye nee na ba ñu demee ca urgence ba dañoo taxaw a taxaw a taxaw a taxaw ba nga xamante ne dañoo commencé énervé wu far Yàlla nag ñuy doog a ñëw dugal ko fi nga xamante ne moo di urgence pour opérer ko. Beneen bi ñuy ñaxtu ne ñoom autorités yi dañ leen a war a dimbale, parce que nee nañu c'est pas la première fois agression yu ñu mel am fi. Ay boromi moto yu bëree bëree bëri këdd nañ leen fi, daal di nangu seeni moto ba pare gaañ leen. Ndax temps yi la si ginnaaw déggoon nañ fi ay yuuxu tamit, nee nañu benn xale bu góor bu doon dawal motoom ñëw te boobu guddiwul de asu. Lu ci gën a yéeme nag, xam nga Fayu nee nañu ñoom quartier la boo xam ne dafa calme, kenn ku ne sa kër nga yem, temps en temps ngay romb kër yu nit ñi di toog ci buntu kër Wala muy ubbeeku.
Wala muy ubbeeku.
21 heures nag bu xasee jot quartier bi danaan selaw. Kenn ku ne yaa ngi sa biir kër ak sa njaboot di seetaan télé. Léegi nag borom moto yi dañuy liggéey, parce que 21 heures da nga naan guddeegul, su ma amee client naa ko yóbbu. Kooku bi nga xamee ne tamit mi ngi làkkartiku ci côté kër, ndax nee nañu côté lycée ba la ba côté kër naar ba. Bi nga xamee ne nag mi ngi làkkartu kooku tamit côté kër naar ba, nee nañ tamit fa la ko ay xale yu góor xaar, mu ñëw ba foofu rek ñu wékku ko mu daanu. Ñu commencé di dóoran ñooñu moom yoruñu woon arme, mais ay kurfeñ lañ ko doon dóor. Waaye ndeysaan liñ naan boo tiitee, xale bu góor bi dafa yuuxoo yuuxu ba nit ñi ñëw wallu ko, moto mujjewu la dem.
Waaye kii nga xam ne tey mbir mi mi ngi xewee ci fajar metti na leen. Nee nañu nag ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi koñ bi, mooy ñi nga xam ne ñooy délégué de quartier yi ak ñooñu. Ñu ngi programmé le 23 xool nu ñuy waxtaanee nag ba xeetu agression yooyu wàññeeku ci koñ bi. Ndax nag mënoo dëkk ci koñ, say mbokk dañ lay seet si. Tey jii ku arrêté Jakarta ne ko fayu, sa bakkan nekk ci xottu gerte. Loolu tamit neexul. Ñuy wax ne nag faaw autorité yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñi nga xamante ne quartier Fayu concerné na leen, ñu jóg ci asu bu baax a baax jàppale waa Fayu. Ndax nag koñ boo xamante ne kenn ku ne yaa ngi sa kër, kenn jotewul ak kenn dara, jàpp sa njàmbur, ay malfaiteur bëgg fee dugg, ku fii ñëw ñu dogaale la, agressé la. Mais asu bu ñu demee ba 6 heures du matin ñameetoo jël client nga daal di koy yóbbu. Kon Sénégal nag mi ngi bëgg a yàqu. Au moins sax 5 heures du matin mënees nañ la 5 heures xaw naa teel. Te am na ci xale yu góor yoo xamante ne bu ñu dee war a voyager dem ay lu mel ni Dakar, 5 heures du matin la ñuy jóg. Léegi nag ndëgam 6 heures du matin ay 7 heures moins, ndax ñoom nee nañu 7 heures moins la affaire bi am. Asu 7 heures leer na naññ Aboubacry.
Vraiment bu ñu jullee ba pare moom leer na.
Tellement que Fayu dafa calme. D'après niñ ma joxee information yi, Fayu calme na, ñu daal di profité ci loolu ay 7 heures moins daal di agressé waa ji ba actuellement nii waa ji mi ngi hôpital. Xamaguñu nag Aboubacry Anne ndax nan la mujjee. En tout cas daal déggaataguñ ci dara. En tout cas demoon nañu à la fin, donte meroon nañu ci hôpital ba. Tey jii waa ji mujjee nañ ko dugal bloc pour opérer li nga xamante ne moo di baaraam yi. Waa quartier Fayu yëpp nag daal di takku ne sonn nañu, muñ nañ ko ba sonn abu, chaque jour diw agressé nañ ko, diw nangu nañu motoom. Beneen bi nga xamante ne fa laay terminer histoire bi, jox leen ngeen daal ci wax seen xalaat. Temps yee si ginnaaw am na benn borom salon boo xamante ne moom tamit Fayu la dëkk. Nee na dafa toog buntu këram di manipuler téléphone am, benn xale bu góor ñëw rek daal di gaare, wàcc caabi moto bi ci moto bi. Heureusement nee na ba waa ji wàccee caabi moto yi rek la xam ne waa ji moom la bëgg a agressé. Nee na mu vigilant nag di bàyyi waa ji xel. Nee na waa ji jënd jëndulu ci bitig bi, ndax kër nee na fi mu dëkk dafa am boutique. Nee na mu jënd, te ndaw sos tamit Fayu la dëkk bi ma koy nettali. Nee na mu jënd jëndulu si bitig bi, génn ñëw di wax waxalu téléphone ba mu yàgg rek këf téléphone am. Mais comme waa ji mi ngi daw pour dem ci motoom bi yéeg, nee na moom it ci la dawee kar ko ci moto bi rek, poñe ko rek yuuxu. Nee na waa koñ bi yëpp daal di génn. Waa ji daw wàcc fa motoom. Après motoom bi dafa mujj dem police yóbbu fa moto bi ñu déclaré ko. Te waa ji sax ba mu demee nee na ay plainte yu bëree bëree bëri la fekk waa ji am ko fa nga xam ne moo di police. Ba tax na nag actuellement nii waa quartier Fayu ñoo woote wàllu, sonn nañu, amatuñu benn sécurité, te seen njaboot gi fii la ñu ne war a doxi seen soxla 6 heures du matin bu ñu agressé nit ku am soxla, kon nu muy def Aboubacry Anne? Ay ci asuma daal di lay bàyyi nga daal ciy wax sa xalaat.
Mu ngi noonu Fatou, wallaahi liñ naan nag njaq li fépp lay baxee fi mu ne. Sikki ma laqandoo ku njëkk a yuuxu rek dangaa ragal. Fatou Sognane, insécurité baa ngi ci biir réew mi, lëmbee koo lëmbee fi mu ne benn quartier nekkatuñu jamono ji ci sécurité. Mais xam nga quartier yu ci mel ni Fayu dafa gën a af. Quartier yi c'est pas des quartiers yu nga xamante ne si c'est peuplé, wala boog bu ñu peuplé aussi tamit ku ne da nga xaw a jàpp sa ñàmbur benn instant. Fi mu toll nii pour nga am fi problème ñu génn di la secourir sax, c'est tout un problème parce que da nga day wéet. Voilà, mooy genre koñ wéet yooyu élèves yi ñoo koy xumbal. Fi mu ne élèves yi bu ñu xësee wàcc jeex na, 6 heures du matin fekk na élèves yi jàng seeguñ, 21 heures fekk na élèves yi wàcc nañ. Bu ko defee quartier bi dafay dépeuplé wu wéet a wéet ba mu ngi noonu. Moo tax musiba yu ne nag fi mu ne nii jamono ji faatu di fi xew. Man moom li ma doon wax rek, yenn agression yu mel nii, genre quartier yu ci mel ni Cité Lamy wala Madina Fall, c'est rare nga dégg ko fa. Parce que quartier yooyu noonu peut-être dafa bari nit. Ba tax na yow mii bu ñu la doon agressé dinañ la fa dimbali. Mais gars yi fi mu ne dañuy cibler ay quartiers yu nga xamante ne si ay sancaan yu bees ñoo fa ne. Maanaam yu wéet yi ngir ñëw di fa def nag li nga xamante ne si mooy ñaawteef. Nañu gën a dolli vidéo surveillance yi, nañ gën a dolli loolu. Loolu baax na ci. 6 heures du matin gi nañ wut ay patrouille muy doxantu, muy dimbali nit ñi, parce que tamit nit ñi dañuy liggéey 6 heures du matin, mënuñoo toog xaar ba mu leer. Borom moto yi mënuñoo toog xaar ba mu leer, ku ne yaa ngi ciy dàkk nag sa wërsëg. Kon nañ leen ci dimbali bu baax a baax Fatou Sognane, moo gën daal vraiment. Kenn mënul toog ne naa bàyyi ba 7 heures wala 8 heures ngay tardé, déedéet, loolu mënul nekk. Kenn mënul tamit 21 heures rek nga daal dee fatu. Kon nañ jéem a xool ay mesures de sécurité yu nga xamante ne si daañ ko teg nag ci koñ yi nga xamante ne si moo gën a wéet. Vidéo de surveillance nañ ko dolli, patrouille yi nañuy def chaque 5 minutes. Réew tubaab bi noonu la, chaque 5 minutes da ngay gis dañuy jàll ci benn koñ, chaque 5 minutes dañuy def ronde. Loolu mooy dëgg Fatou Sognane, ndax bu ko defee nag ñu gën a mën a assurer li nga xamante ne si mooy sécurité gars yi ak nag seeni bien, parce que bien yi lañ soxla Fatou, moto yi la ñuy soxla lu ci ëpp, wala nag li nga xamante ne si yow moom nga yor. Xoolal kii tey ñu dagg ñetti baaraamam, lii métti na. Est-ce que tey ji dina mën a continuer waat di dawal wala dina mën a di yeggale liggéeyam? Yàlla na ko Yàlla saafara ba mu génnaat sax nag, ndax santé moo ci ëpp solo, waaye daal xam naa ne métti na vraiment.
Ay ca Aboubacry Anne, ñu gis ne Jakarta maanaam dafa am ñuy gàmmu ak ñuy raas déem.
Ñi nga xamante ne nag ñooy gàmm, ñooñu mooy ñi am seen moto pour liggéey, pour daw dépense. Léegi nag ñi nga xam ne dañuy raas dem, ñoom ñooñu la ñuy xaar pour nangu seeni moto. Abu aan, ñooñu nan la ñu war a def ba changer stratégie ba ñu bàyyi leen ak li nga xamante ne mooy seen sutura, Abu?
Xam nga Fatou Sognane, jamono bi yëpp ñu ngi doon waxtaanee lu mel noonu ci mbirum agression Jakarta. Gis nga am na ñu nekk Thiès ñoo xamante ni Fatou Sognane, sànq as wax na ko, nee na Madina Fall doo fa dégg ay sàcckat Jakarta. Mais mbaa xam nga ni am na ay gang yu jóge Madina Fall mbaa Cité Lamine pour itam dugg ci biir dëkk bi di nangu ay yëfu jàmbur.
Di xool fu wéet fii.
Parce que xam nañ ne koñ boo dugg
Maanaam
Foofu dafa bari nit, waaw.
ñooñu.
maanaam tey jii gis nga ñi dëkk ci quartier peuplé yooyu ñoo fay jóge ñëw fii di def ay ñaawteef. Boo demee tey jii police Parcelles bii mbaa central mbaa Ngent, bëri na ay defkatu ñaawteef yu ñu jàpp, la plupart mën na fa lañ dëkk mbaa Cité Lamine. Léegi nag loolu li koy waral moo di faatu mos nañ ko fee wax, dañoo am seen point stratégique ñoom def ko du ñaawteef yi. Ab bakaraan day xëy jokkoo ak Fatou ne ko kat tey danga may xaar Mbour 3 mbaa fayu, man ma jëlee client lu mel ni HLM route de Mbour mbaa Thiali, ñun ñu daje foofu. Bu ñu fa dajee tag nag ñu attaqué ko. Bu ñu paree après nag léegi ñu xool nag après ñoom ban point stratégique la ñuy daje pour séddoo. Bu dee sàcc la ñu séddoo.
Ñu séddoo.
Bu dee moto itam tamit Fatou Ngane, la plupart gis nga ci moto yu ñu sàcc am na ay koñ yu wéet yu nekk ci biir Thiès, fa la ñuy dem tas moto yi.
Tas moto yi. Ñoom xanaa dañoo am ñu leen di tasal moto bu ñu ñëwee très rapidement.
Buñ ko tasee mais doo dégg ñu naan doo dégg ñu naan association de
Détaché bi.
De malfaiteur, ok.
malfaiteurs. Ku ci nekk yow am na loo ci liggéey.
Am nga spécialité.
Aboubacar Anne mooy tracé deal bi, ñëw sàcc moto bi yóbbu.
Ok.
Bu ñëwee ci keneen ak keneen, kooku nag léegi mooy tas moto bi. Après tamit maanaam tamit am na keneen tamit maanaam kuy jënd, kooku mooy kii maanaam kooku mooy doon receleur bi.
Kuy jënd. Të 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 të.
Kon affaire kon benn circuit bu nga xam te ne mu ngi biir Thiès te nag ñu bëri xamuñu ko. Léegi nag lan moo tax souvent ñuy ciblé quartier yu maanaam yu wéet yi nii? Ndax quartier yi tam tamit faatu gis nga la xewoon bu njëkk bu xewoon tey jii yu bëri du am. Léegi quartier yu bëree bëri bopp sa bopp moo fa am. Nit sax day yuuxu kenn du génn ndax dañuy naan wóorul.
Kenn du génn.
Mais bu njëkkaan da ngay dëkkandoo ak nit moo xam ne kat Fatou Ngane fii la dëkk, su ma toogee 2 fan gisuma ko naa ko nemmeeku. Mais léegi da ngay dëkk ak nit un mois 2 mois doo xam ci lu mu nekk. Loolu tamit bokk na ci. Léegi nag li koy réglé nag moom moo di police gis nañu itam ñu ngi def liggéey bu am solo, surtout nag état Sénégal li mu jël comme ndogal moo di créer moto yi ay plaque.
Ay plaque.
Nañ fexe nag léegi ba moto bu amatul plaque, buñ ko gisee muy suba muy ngoon nañ ko jàpp.
Bañ a daw.
Dañ cee war a jël mesure ni mu gën a gaawee de, parce que gars yi ñu ngi raafal nit ñi.
Mais
C'est déjà mayaat nañ leen fi mu ne 3 mois.
non xam nga déjà maanaam mën nañ leen mu 3 mois.
Waaw, mi ngi noonu.
Gis nga li ma gëm moo di bu jàllee buñ ci yokkaat benn fan, moto bu amul kayit nañ ko nangu.
Yokk nañ ko.
Surtout.
Ndax nag tey jii am na ñoom ne tey jii kat Aboubacar Anne day xëy yor këram, war a fayal ay doom ñàng, war a joxe dépense, war a fay courant ak ndox, ci moto boobu la ko yaakaar.
Moto boobu.
Yow ngay xale bu ndaw amoo sax même lu dul 20 ans nga war a wuti métier dawal Jakarta de un de deux, maanaam Jakarta boobu dawaloo ko mais agression moo la ci ñor.
Agression.
Boo seetloo fan yii kees Fatou Ngane en une semaine jàpp nañ ci juróom benn nit gën gaa gàtt yoom te tey jii kat ñoom ñoo nekkoon di agressé, ñii dugg ci salon yi, ñii dugg moo ci ay boutique, ñenn ñi sax ay armes la lañ fekk ci ñoom.
Të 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 të, xoolal ma lii rek.
Te kenn ki maanaam sëtu kilifa gu mat la biir kees fii nii, ñu sëtu kilifa gu mag biir kees fii nii.
Lan? Cë.
Ngent gi maanaam police bu ngent ñoo leen jàpp ci taxawaayu adjudant Sow.
Ñoo leen jàpp.
Kon nag kon ñu ngi leen félicité bu baax a baax lu mel ni police Parcelles, ku mel ni ak maanaam ku mel ni ay adjudant Diop, ay adjudant Sow, ñoo ngi def liggéey bu am solo. Mais agression bi maanaam la nit mënta régler mu jeex tàkk.
Mu jeex.
Li koy war nag moo di patrouille bi gën a yokk comme ni ko Astou waxee ak comme ni nga ko waxee, maanaam 21 heures ba 7 heures ci suba nañ ci veillé, nañu renforcer sécurité bi.
Nañ ci veillé.
Yaakaar naa kees fii am na ay camp yu fi nekk, bu guddee koñ bu nekk am benn dispositif bu fa wàcc doxu. Xanaa nag ñoom yaa xayti Aboubacar Anne bu gisee policier nag xanaa kon du agressé.
Du agressé.
Loolu daal yaakaar naa Fatou Ngane moom mooy nekk loolu tey jii kat dina tax ba lii di def ko du ñaawtee fi wàññeeku fi. Mais daal gis itam nag Fatou Ngane kuñ ci jàpp war ñu laa àtte 2 ans rek bàyyi la.
Déedéet.
Ndax gis nga ñi jàpp fa nii kees am na ci comme te maanaam moom 4 ans lañ ko tëjoon mu génnaat commencé waat di agressé bañ jàppaat ko.
Defaat la même chose. Xoolal ma.
Kon nag la plupart yi naan maam jikko ak borom pax.
Pax.
Kon nag ñoo ñuy jàppale ba lii nii da daal di jeex biir kees kay Fatou Ngane.
Mais asu prison yi tamit yaakaaroo ne war nañu jàngal booy yi ay formation comme ça bu ñu fa génnee mën a changer, parce que gis nga agresseur bi ñu fi taaloon, kooku mu ngi amoon bracelet bi, ça veut dire que prison la génnee.
Prison la génne.
Génnee prison mel ni retenirul benn leçon, daal di defaat la même chose. Léegi nga yaakaar ne tamit est-ce que kon jotul prison ba ñu leen di xoolal lu leen occupé ba daal di leen di tàggat? Dëgg la nag, ku dem ba dëgër tàggat ko du yomb, waaye bu dee dañ laa tëj ay plus de 10 ans, buñ la tàggatee Yàlla Mun na def mu daal nga ñu daal di am réussite bi nga xamante ne asu mun nañ koo am ci yow.
Effectivement, pourtant sax nag am na ay programme yuy def yooyu noonu, ñi nekk ci biir prison yi di jàng, ñii di jàng couture, ñii di jàng leneen, pour bu ñu génnee insertion bi gën a mën a yomb ci ñoom. Parce que gis nga Fatou, prison da nga fay baaxee ba faaw wala nga bonee fa ba faaw. Am na ñoo xam ne nag dañu fay yàqu yaxeet. Am ñoom yow da nga leen di xëcc, nga jàpp ni yow ñii da nga leen di dimbali pour ñu bañ a defati la ñuy def, fekk yow mii en boobu ñu ngi ko jàpp seen xol. Ba bu ñu génnee dañuy gën a yées. Bu ñu génnee fi mu ne nii pour ñu am liggéey du yomb. Fu ñu toll ñu naan ah diw de lañ jàppoon, diw de lañ defoon lii. Ba tax na du ñu mën a am liggéey, ba tax dañuy dellu ca la nga xamante ne si moom lañ nekkoon. Am na nag ñoo xamante ne si Fatou, dañ fay éveillé woo bu baax a baax a baax, ba suñu génnee dañuy nekk nag ci li nga xamante ne si mooy yoonu njub Fatou. En tout cas daal li aan wax, nañu gën a nag yokk patrouille yi, di def ronde yi, di def ronde yi ci biir koñ yi, nañ ciblé koñ yi nga xamante ne si moo gën a wéet surtout. Ñu fay def en attendant affaire yi di jëm ci kanam. Ñu mën a dem ci quartier yi nga xamante ne si c'est peuplé, parce que du question que nag quartier bi moo gën quartier yi sax, mais dañuy xam ne dañuy xalaat ni que par exemple quartier bu populaire tey jii nii jeunes yi dinañ fa bari ba yow dinañ la mën a wollu, sàcc ñemewu faa dugg. Fi mu ne nii quartier populaire buñ la fa yuuxoowee yow sa bakkan mu ngi ci xottu gerte. Xale yi buñ génnee dañ lay dóor ba nga bëgg a dee.
Démb quartier Mbour 1 démb, bëccëg ndar kàmb la ñaari xale yu góor dugg ci benn kër di sàcc.
Dégg nga loolu.
Ñu ngi dugg ci kër sax président Abdoulaye Dieng, yaakaar naa kooku mooy président des ouvriers de Thiès. Wan na ma sax vidéo yi. Ay xale yu ndaw boo yooyu cité Senghor lañ dëkk. Ñëw fi, mais jàpp nañ leen.
Ah bien.
Mais bëccëg ndar kàmb, maanaam diggante 14 heures jëm 16 heures. Heure boobu lañ ñëw, daa am kër guñ dugg, ñu dàq leen, ñu tëb dugg ci kër googu noonu. Noonu nag la waa ko ma mabbe ko génn jàpp leen. Te itam yóbbu nañu police. Kon donc affaire kon léegi du bëccëg du guddi.
Mais Abou, est-ce que xam nga ne quartier Fayu bii mooy troisième fois ñu may wax ay xeetu agression yu ñu dund? Soo seetloo jamono yële si ginnaaw, am na ku ma fi woowoon, mu ne ma am na benn koñ ci Fayu. Koñ boobu moom nee na naturellement dafa mel ni moo gën a wéet ci Fayu. Koñ bi dafa calme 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 calme, mais nee na benn maire moo yoroon posetam di dox noonu bëccëg ay 12 heures. Di grave moo tax quartier Fayu dañoo sonn, moo tax ndeysaan tey ñu daal di def cri de cœur bi. Nee na loolu tamit bëccëg la woon, maire bi yor posetam, ñaari xale yu góor yu yéeg ci seen moto ñëw ba tolloog maire bi. Xoola yow, maire yërëmatoo ko di këf posetam. Ñuy bëgg a këf posetu maire bi, maire bi téye ci ngoy ci. Léegi nag ni maire bi di xëccoog ñoom, ñu xam ne ñoom ñoo am possibilité daanu ndax moto lañ yor. Te buñ fa daanoo, am na bitig bu nekkoon foofu, am na aussi ay yenn ñi nga xamante ne ay place yu ubbi woon foofu, ñu doog a nag daw ngir bañ ñu songu leen. Beneen bi aussi, ki nga xamante ne moo dundoon loolu waxaat la même chose. Nee na ci 2 jours après loolu, benn xale bu jigéen bu yor portable am ak posetam, jaasi lañ ko génnal moom it ay midi ci lépp ci biir quartier Fayu, daal di koy teg jaasi ji. Xam nga xale yu jigéen ñi dañoo ragal. Yuuxuwul, deful dara, ngir bu sauver bakkanam rek mu daal di yëkkati li nga xamante ne moo di poset beeg te Mi ngi noonu.
Yaa ko mën a amaat de.
Te ndaw si nga xam ne moo ko témoin asu, nee na bi muy gis action yi moom mi ngi ci balcon am taxaw, mais mi ngi naan ndaw si yuuxul yuuxul, mais ndaw si dafa resté bouche bée. Xam nga am na xam ne bu la bettee doo ko mën. Ba tax na tey asu waa quartier Fayu di woote wallu, di wax nañ leen jàppale, parce que lii nag mi ngi bëgg a exagérer. Ñan nga xalaat ñoom buñ si jógee police, bu fekkee ne seen oto yi dañ cee war a duy gasoil ba mu fees, asu di def ay patrouille, di xool ñan ñoo xamante ne seen koñ yi dafa wéet, ñu leen di dimbali ngir Yàlla, parce que li nga wax la, am na koñ yoo xamante ne am nañu seen police bopp. Xale yu góor ya fay toog rek, bu ñu la gisee ngay def naka su dul noonu, ñu faj la. Léegi nag quartier yi nga xamante ne comme genre bi la te asu nag bu leen balaa ma, c'est très normal. Xam nga koñ boo xamante ne màggandoowu leen, kenn ku ne daa jënd tabax ñëw Xamoo sa jikkoy moroom, sa moroom xamul sa jikko, c'est très normal nga réservé wu.
toxu si dëgg la.
Loolu tamit nekk na loo xam ne mënuñu leen see balaame asu.
Effectivement, loolu aussi kenn mënu leen ci blâmer, parce que nag ba ñu bëree bëri quartier yu wéet yi nii ay toxu si waan lañu fi, parce que ci quartier populaire yi lañ jógee ca këru famille daal di ñëw am fii seen këru bopp, daal di fi si dëkk si. C'est très normal nag ñu bañ a daal di miinante. Mais tamit est-ce que ñu ngi jëmbat loolu? Est-ce que ñu ngi jéem a xool nu ñu miinantee? Parce que boo toxusee ci koñ quand même nag di nga dem nuyu say dëkkandoo ne ah man kat maa bees fii, maa dëkk fii. Parce que gis nga Faatu, dëkkandoo même budul sax ay affaire de agression maara day taali maar ay laq ak ay yonoon yi bu doon am, say dëkkandoo ngay njëkk a gis balaa ngaa gis sax ñi nga xamante ne si ñooy say mbokk, parce que sori nañ la. Faatu, dëkkandoo moo gën a jege mbokk. Kon nag nañu gën a jëmbat relation yooyu. Police yi aussi tamit, li ma wax ci vidéo surveillance yi, bu ñu ko amee aussi bu ñu ko bàyyi noonu mu nekk médecin après la mort, na am ñu fay toog, ay officiers yu fay toog di surveiller yëf yi. Bu ñu gisee dara lu ñu war a gis ci saase lu louche, ñu débarquer daal di ñëw à l'instant mën a xool nu ñu ci wutee nag jéego. Fatou Sognane, loolu mooy dëgg en fait.
Ayca asu tey nag Aboubacry Anne, fi nga xamante ne mooy point bi ñuy ñëw, gis ngeen agression yi waa quartier Fayu jooy nañ ko, waaye li ñu gën a jooy aussi mooy dañ ko yóbbu hôpital, moom mi nga xam ne agresseur yi jekku nañ ko ba dagg ay baaraamam. Nee nañu hôpital tamit daal di koy sàgganee. Abu mu nekk it cri de cœur boo xam ne nee nañu wax dëgg fa Yàlla bëgg nañu ñu jooyal leen ko.
Gis nga Fatou Ngane, point boobu, yaakaar naa képp ku am malade, même bu dee 30 secondes nga dem hôpital régional, di nga xam la fa nekk. Fañ lay commencé maanaam découragé la moo di ci visite yi nga xam te ne duñu médecin, duñ dara.
Ok.
Ñoo lay njëkk a résulté yow.
Visite yi.
Visite yi.
Ay waay, dama ne ko ca cey.
Ndax xam nga itam nit ku nekkee la nga fekkee ngay wax. Man fekke naa lu mel noonu. Yóbbu naa fa malade. Malade bi yóbbu naa ko fa 12 heures ba 16 heures jëm 17 heures.
12 heures ba 16 heures.
12 heures, sama yaay bu ma jur loxoom dem 12 heures ba 16 heures nga soo gis maanaam ku ñëw kat ne la xaaral tuuti ma ñëw. Demaat encore nekk ci ay soxlaam ñëwaat.
Xoolal lii.
Mais tey jii bu dee hôpital régional dafa maanaam mooy ab pénurie ci ay médecins. Mais nañ ko wax. État bi war na leen mën a jox ay maanaam fajkat yu mat. Mais hôpital moom tey jii kat régional la, nit ñi fu ne la ñuy jóge.
Fu ne la ñuy
Yenn saa yi urgence day am, yenn saa yi maanaam choc day am wala cas bii nii. Au lieu ñu xool la, tant que daggoo ticket duñ la tiim.
Te fa ngay daggee daa sori.
Te fa ngay daggee man ma def sori, mais que yaa xayti nañu xool malade boobu. Bu dee ordonnance nañ ko bindal rapidement.
Rapidement.
Mais da ngay andi malade, ay jigéen yu soof nekk ci biir yoon seen yor seen téléphone di manipuler, di xool, wax lu leen neex.
Billaay.
Naa la teg ko foofu, ñu ngi ñëw.
Ñuy ñëw.
Ñu ngi ñëw boobu nag maanaam mën na nekk une heure de temps, 2 heures de temps mbaa 3 heures de temps. Man gis naa comme ne maanaam xeex sax la naroon mujjee ak médecin.
Ak médecin, xoolal.
Ndax andi malade, malade bi dee. Mu ne leen yéen a ko rey ndax yéen a ko seetaan.
Négligence.
Billaay, négligence.
Kon loolu Gis nga mooy hôpital yi nii, loo ci wax rek des na.
Dafa waroon a porter plainte.
Bu dee itam ñiy faj, jàngaluñu leen naka la ñuy accueillir nit. Kon des na.
Des na moos.
Te sax léegi hôpital léegi, ñun maanaam ñu dul ay sénégalais ñoo fay ñëw di làkk yeneen làkk. Duñ diggu ak yow mi di olof bu dee déggoo français.
Xoolal lii.
Kon après kon da ngay sonn.
Da ngay sonn.
Te nag maanaam Sénégal dëkkub teraanga la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu malade ñëwee parce que kii dafa soxla maanaam assistance moo tax. Mais mënuñoo concevoir lu mel ni hôpital régional de Thiès, Jakarta bu defee choc bala ñu ko xool Yàllaa xam. Nit bu amee maanaam benn ndog-ndog bala ñu ko xool Yàllaa xam. Nit day feebar di jooy am métitam, ñu naan ko teg ko foofu, ñu ngi ñëw. Mais ba kañ?
Ba kañ moos.
Parce que ñoom ñoo war a faj askan wi.
Man de damaa jàpp ne man Ni ñu yàggee di gis par exemple corps nit ñi, di gis affaire yi moo dem ba yëf yi choqueetu leen, parce que yow Fatou, boo duggee hôpital yow te nekkoo médecin, yow da ngay jaaxle, da ngay waaru ci àdduna.
Foofu dañ fay fajoo moo tax.
Man mii am naa ci benn situation boo xam ne je me rappelle cinquième lañ doon def wala quatrième, Fatou, suñu benn camarade de classe daanu, ñu yëkkati ko, ñun ñi bokk ak moom classe, yóbbu ko ci hôpital bi. On était cinq je pense. Ñu yóbbu ko Fatou urgence parce que ay palpitations cardiaques la amee woon, gémmiñ gi commencé di fuur.
Commencé di fuur.
Mu commencé di ñu jaaxal Fatou, ñu yóbbu ko hôpital, ñu ne tëral leen ko fee.
Gis nga.
Ba ay parents am ñëw, parce que te pourtant ñu ngi sol ay blouse, xam nañ ni ñii ay élèves lañ, mais non, boobu ñu ngi xalaat nan kan mooy fay ordonnance bi, kan mooy fay ticket bi.
C'est ça.
Tëral leen ko ni Fatou, kooku deewam xajoon na ci parce que palpitation la amee woon, gémmiñ gi di fuur, di génnee yu weex.
Billaay xajoon.
Gis nga hôpital yi li fi am. Jot na nag ñu teg fa akub caisse sociale, Fatou Sognane, ba ku ñëw ñu tibb ca kees génnee fajandi la.
Dimbali.
Boo fayee ñu delloo fa. Naam, pour nag ñi seen loxo jotu seen ginnaaw, mais juste pour un début. Parce que yow des fois nga jaaxle, Fatou Sognane, ñëw hôpital doo yor loo fa indi. Fatou, sa dee xaj na ci hôpital fi mu ne, boo yorut bu yeboo rek nga toog sa kër te xaar dee.
Mais métier boo xamante ne ñoom ñoo ko choisir.
Te laabiiruñu. Dañu ñu bëri, ñu si bëri bokk, ñu ci bëri dañoo laabiirul, Fatou Sognane.
C'est ça, parce
Da ngay dem, du ñu def dara de. Mais juste pour bëgg la xaarloo, juste pour bëgg la énerver rek. Moo tax ñu naan la toogal ne di la ñàkk kersa ñem doo ñemee sax yow poser sa question normale.
Xoolal ma.
Vraiment war nañu xoolaat seen bopp.
Alors que te yow nga choisir métier moo xamante ne waxuma laa sax ngëneel yi ci ne, nga prêter serment ne yow da ngaa fas yéene dimbali doomu aadama yi feebar, mais en retour nga ñu jox nga dem ba am liggéey commencé di jànn.
Déet, ñu koy def ñu prêter wuñ serment de, parce que ay aide infirmier lañ. Wala nag ay infirmier seenu jàng soriwul.
Soriwul.
Médecin ya nga xamante ne si seeni jàng sori nañ.
Mais vigile yi njëkk a ñàkk kersa, Fatou Sognane.
Mu ngi noonu.
Vigile lu seen
Ñooy jàppee seen bopp maanaam comme ay docteur mbaa comme ay médecin.
Xam nga Fatou, li ñuy wax naan buur aayul dog yaa aay.
Aay.
Wallaay dëgg la, médecin yi en général ñi ci jàng dëggantaan prêter serment, ñoom xam nañ bu baax. Bon, du ñëpp nag, mais ñu ci ëpp dañuy respecter li nga xamante ne si mooy seen service, parce que dañuy am gëm-gëm ak passion. Parce que loolu Fatou, passion boo ko amul doo ko def. Mais ñoom ñii dañuy jàng 3 mois de formation la ñuy def santé wala 6 mois de formation, ñu dem ñu intégrer leen fa. Fi mu toll nii comme hôpital yi ndeysaan dañu nekk en pénurie de médecins, dañ lay jël jox la benn poste boo xam ne yow mérito woo ko sax, nga nag jaay commencé.
Nga yaakaar ni yow la.
Nga yaakaar ni yaa Du ñëpp nag
Fatou, sama benn bàjjen nee na ma. Boo demee bitim réew.
Asu temps bi abu en temps bi jeex nañu bref ko rek.
Gis nga am na sama benn bàjjen ma ne boo demee lu mel ni ay France mbaa États-Unis, foofu ñi lay faj, da nga yaakaar ñii dañ laa nopp.
Billaahi.
Bu dee góor nga yow, jigéen di la faj, da nga yaan kii moom xanaa daf maa nopp, tellement que dañuy jël seen temps ci yow.
Dañ lay chuchoter.
Laaj la lan nga bëgg, lan nga soxla, lan moo lay
Loolu xanaa xamoo day soulager.
Da lay soulager.
metti. Mais loolu rek day soulager malade. Mais malade ñëw nga koy yuuxu wala saa nga malade ñëw la ci.
Biti. Alors que yow kooku instant maanaam psychologiquement nekkatul ndax malaatam sonn na. Nga koy yuuxu di ko yokk naqar. Kon nag ngal la ñiy def loolu nañ ko bàyyi. Xam ne Sénégal ñun ñëpp nag dafa xat te itam ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Tey ji gis nga képp koo jàndi maa malade boo def naka su noonu, boo génnee boo xoolee ba ci biir am na benn lien de parenté bu am seen diggante. Kon nañ ko bàyyi bu baax a baax as
Sayee daal la ñu gaaw génn ne la malade bi say ay ci abu tàggatool benn yoon rek.
Am mbégte ak kontaan, waaye daal Fatou, agression yi nañ ci wax.
Surtout.
Man daal solution moo di kuñ ci jàpp nañ la tëj. Gàtt gàtt rek 10 at yoo xam ne maanaam yow boo ko nekkee kaso da nga xam ne kat man li ma def jaarul yoon. Yaakaar naa nag bu ñu tëjee 10 ans te tëjee gisoo jant bi, boo génnaatee leneen nga te lu sàcc. Di jaajëfal bu baax a baax ak suñu internet yi nga xam te ne ñoom ñoo ngi seetaan, incha Allah rabbi.
Ay ca mi ngi noonu, as suñu bàyyi la nga tàggatoo ba suba incha
Man de la may tëjee moom mooy Fatou Sognane. Ab vigile li àndi wax ci vigile rek, vigile hôpital régional googu la ne, du ma wax nag benn département la nekk, parce que bëgguma tooñ. Mais vigile bi si jëmam, yow imagine la Fatou Sognane, nit ki indi malade mu accouché, mu ni ko doo yéeg.
Loolu am na.
Nga ni?
Billahi, mu ni ko doo yéeg ci malade bi. Te kooku mu ngi yor potu ruyam war koo yóbbul, mu ne ko man daal sama yoon nekku ci, doo yéeg. Man maa ko fekkee, man vigile bi ne kooku doo yéeg, te kooku yéegul parce que amul sax en fait ku mu waxal. Ñooñu vigile yi daf leen a terroriser, terroriser, terroriser ba yow naka ngay àndee ku wasin mënalul boppam dara, nga ni ko yow kii yaayam wala goroom du yéeg.
Du yéeg, bu yéegul.
Sénégal nañ xoolaat hôpital yi, waaye nañ xoolaat ñi nga xamante ne si ñooy vigile yi, parce que li may wax rek, buur aayul dak ya ñàkk ñoo daal dee aay. Nañ gën a xoolaat li nga xamante ne si mooy santé, parce que nag c'est très précieux. Ay ca Fatou nag, agression yi tamit nag bari na torop, nañ ci nag wut ay pexe bu baax a baax. Wax nañ ko fi sànq rek nag, duñu ci nag daal dee ñëwaat, mais daal nañ ci wut pexe bu baax a baax, parce que nag nit ñi sonn nañ te nag insécurité bi bëri na ci réew mi vraiment, te nag dañ lay rey du mujj fenn, Fatou Sognane, wala nag ñu yàq la sa liggéey du mujj fenn. Ay ca maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, émission bi am na solo, di jaajëfal Debbo mu nekkoon ci caméra bi ak Kanasato, jaajëfal équipe technique ci Info bi yëpp, jox leen dig daje ba suba incha Allah.
Ay ca mi ngi noonu, asu jaajëfal la bu baax, jaajëfal Aboubacry Anne. En tout cas lu si mënti nekk, waa quartier Fayu ñoo woote wallu def cri du cœur di wax nag autorité yi nga xamante ne ñoo féete ci quartier Fayu nañ leen dimbali ngir Yàlla, parce que agression yi mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Fayu la ñu am mooy seen koñ, dañuy bëgg a génn ay 5 heures 6 heures du matin di doxi seeni soxla, ndax ku ne xam na ne Dakar xat na. Boo fa waree dugg da ngay teel a jóg, mais léegi nag bu dee da ngay jóg 6 heures ñu agressé la, ban moment ngay daal di jóg? Ñi nga xamante ne aussi seen moto yi ci la ñuy suturlu, ñeneen ñi jënd moto pour di ci agressé, di leen kar, di leen toroxal, di leen rey. Waa ji Yàlla moo ko dimbali, waaye intention agresseur bi c'était pour rey ko. Beneen bi may balaamee ki nga xamante ne xëy na dafa ragal, waaye boo àndeek nit nga jël ko, yow yaa ko dugal ca koñ ba, ndax yaa ne ko fayu laa jëm, nga gis ko mu nekk ci danger nga daw bàyyi ko.
Kooku tamit war nañ ko enquête.
Kooku tamit parce que dafa def non, nu ñu koy waxee, non assistance personne en
à une
Ah mais nag Fatou, ñoom ñaar ñëpp a nekkoon ci danger nag.
Mais c'est Mais gis nga asu nit gisa bisu Bon, foofu moom leeraluñ ma ko, mais gis nga bisu dund ku dee.
kum doon yow nga daw. Takki daw sax góor la wala jigéen? Bu dee jigéen moom c'est normal mu daw, xaw ma góor nag.
C'est très normal, mais bu dee góor waroon na mun a jàppale waaye parce que bu ko jàppale woon amaana moto bi, ndax moom rek bu ta cukkoon
Fatou nag dee nag amul góor amul jigéen, bu doon man sax damay daw di.
Da ngay daw.
Waaw.
Ah kon mi ngi noonu. Ay ca waa quartier Fayu daal ñooy wut wàllu autorité yi nga xamante ne ñoo féete Fayu, ñu jàppale leen bu baax a baax. Sonn nañu nag, c'est pas guléet, c'est pas la première fois bañ ko dalee wax, yàgg na. Xëy na tey nag la ñu xëyaat ak tiis bu metti, ñu ne tey moom faaw ñu indi ko fi nga xamante ne mooy di chaîne bu mag bi, ñu jàllale leen ko, parce que nag sonn nañu. Chaque jour diw agressé nag, te ñuy agressé ñëpp, bien vrai que kenn ku ne téye na sa bopp, mais nag xamante nañu, parce que bi ñu agressé waa ji, waa koñ bi yëpp xam nañ ki ñu agressé diw la, kër diw la dëkk, xale bu góor bi nii la tudd, parce que waa ji sax wax na tur waa ji. Mais xam nga ñun en général bu fekkee nit ki mi ngi ci ay situation dara jotu ko, du ñu préféré di wax tur. En tout cas di ko masawu bu baax a baax Aboubacry Anne ki nga xam ne aussi moo fi jottali li nga xam ne moo di yëf yi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax.
Te dinañ ko toppal.
Dinañ ko toppal te incha Allah gëm leen ne bu soobee Yàlla waa Thiès Info dinañ ci def lu ñu mën ba quartier Fayu luñ ci mën rek ba agression yi wàññeeku, parce que nag mi ngi bëgg a exagérer. Ay ca jaajëfal ñi ma ci àndaloon, Assou, Aboubacry Anne, waaye nit jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi ak Debbo. Nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu bu baax a baax madame Sey Mami Dia, maa ngi koy ziar bu baax a baax sama maam Tabara Jenn ak internet yi nga xam ne saa su ne rek ñu ngi topp émission yu am solo yi fi nga xam ne moo di Thiès Info. Ay ca joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.